Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare baax. Moustapha Messere Touba. Vidéo bi nga xam ne moom laa dugaloon muy bandi yooyu nga xam ne dañoo daggate teew bi nga xam ne ONAS ñoo ko defoon ngir saboter assainissement bi. Fi may waxe yow, ay gone yu jigéen ñoo ko def. Gendarmerie jàpp na leen ba ña nga leen yóbbu Thiès actuellement. Ay xale yu jigéen, caméra surveillance bi jàkkaarloog ñoom, def nañ ci liggéey ba am solo. Gendarmerie si sur caméra bi mën a génn image yi. Xam naa ci kanam tuuti da ngeen ci am lu leer, incha Allah. Ay xale yu jigéen ñoo ko daggate ba finalement gendarmerie jàpp na leen ba ñi ngi noonu di leen yóbbu Thiès. Lii suñu yitte nag mooy lépp loo xam ne gis nañ ko ci dëkk bu tedd bi di Touba, muy ay samba boy yu tàbbisi ci biir dëkk bi ngir def sabotage ci benn côté, moo xam muy lu ONAS def, moo xam li nga xamante ne bi ay jumtukaay yoo xam ne état du Sénégal da ko fay def ngir jéwénal nit ñi seen màggal. Incha Allah, képp koo xam ne taxaw nga ci saboté loolu rek, ñun duñu tàyyi, danañ taal suñu oto denee so loolu, wax askan wi fan lañ ci commencé ak fan lañ ci yem. Fi mu toll nii ay xale yu jigéen ñoo ko dagg ba yoon jàpp na leen ba fi mu toll nii ña nga noonu di leen yóbbu Thiès. Jërë ngeen jëf.
Dal leen jàmm, mangook yéen a ngi ci seen bu mag bi di Tas Info, wéy leen di abonné. Mangook kon al ni ko ki nga xam ne moo di Moustapha Messere daal di xamle ci ni kat ñi doon def jëf ju ñaaw ju mel noonu daal dina leen jàpp, mu nekk ay jigéen ñoo nga xam te ne jamono ji daal dina leen teg loxo gannaaw ba xam te ne seetlu nan la nga xam te ne moo di lu jëm ci caméra de surveillance ba mën a détecté li nga xam te ne moo di kanam yi ñi nga xam te ne ñoo def jëf ju ñaaw ju mel noonu. Nekk loo xam te ne lu doy doy waar la ci daggate li nga xam ne moo di tiwo yi nga xam te ne ma nga doon de war na yore li nga xam ne moo di wàllum yóbbu ndox mu salte mi nga xam te ne ma nga woon ca fële ca buntu mairie bu Touba. Loolee nag la moo di la ca daal di feeñagun ci jamono ji moo di tegu loxo ñi nga xam te ne ñoo def jëf ju ñaaw ju mel noonu, nekk loo mbir moo xam te ne nag mbir mu doy doy waar la moo nga xam te ne kenn mu si su gis ca dëkk bu sell bee di Touba Mbacké. Kon ñi nga xam te ne ñoo di way autorité yi nga xam te ne ñooy yëngatu ci wàllum justice dinañ def la nga xam te ne moo di lay illa ja ci xam ñi lan moo leen sabablu ci mbir yu mel noonu ak it lan moo waral ñu daal di daggate li nga xam ne moo di tuyau yi nga xam te ni njariñam aman na fa solo lool. Mel na ni kon comme jàppees na leen, enquête bi bu wéyee dinañ mën a xam ndax das leen fa yabal wala ndax ñoom ñoo fa demal seen bopp, ak it lan moo xew ci mbir moom, ndaxte ñu bëri dañ doon oto moo fa gaare woon waral gannaaw ba ñu gisee jëf ju mel noonu. Waaye daal ba léegi nii lii di enquête bi moom jamono ji daa war a wéy. Ki nga xam te ne moo di Moustapha Messere moom lam cey xam léegun moo di ni ñii moom Thiès lañ leen daal di gàddu jàng-jàngee daal di jëmale, ndax enquête di day wéy foofu wala ndax ñoom dañ leen yóbbu directement ci Dakar. Loole dinañ leen toppal ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam. Waaye nag bu leen fàtte abonné. Jaa ngeen jëf.